Ok. Bu ñu jëlee Fama Ngoné def sa première intervention. Allo.
Allo Baba.
Oui Fama.
Naka def, bàyyi yaa ngi ci jàmm?
Ça va, nice.
Maa ngi nuyu Xaadim, di nuyu Ngor. Fan sa xale jigéen ñi, di nuyu Ngoné.
Ñu ngi lay ziare.
Waay Fama, ñu ngi lay fay.
Wax ne ko Ngoné, yow nga def, Ngoné, yow nga def kii, yow nga def mora, yëpp dafa rafet ci yow.
Ah.
Waaw. Mu ne nga def Përig nga def muuraay, yëpp rafet.
Bamba.
Baadu.
Dama bëgg a wax tuuti rek ci Adama Fall, comme fii Xaadim ko mujjee rek.
Waaw.
Man yaakaaruma woon ne Adama Fall war ngaa génn moment bi, barke Rasulillah, parce que man bi ma ko gàcc gi ma àndal, damay mel ne ku bokk ak moom ndey ak baay.
Ndeysaan.
Yow yaa taxaw avoué ne maa tooñ, baalu naa ak moo tax ñu bàyyi ma. Nga toog naan sama carburant moo ëpp 70 000 yi nga xam ne moom la ma waa ji dugalal, doon ma ko laaj sama carburant. Wëlbatikuwaat ne moment bi ma koy dugalal damaa xawoon a am problème. Ñaari wax yu jiwoo, loolu mooy yan wax? Yow sa xaalisu carburant moo ëpp 70 000, kon noo soxlaa 70 000 jàmbur? Nga bëgg koo wëlbatiku féetale ko ci patriote yi, naan complot la ak nangam la. Xanaa moom bi mu demee ci prison bi, moom touriste la defoon. Ñi ne ca prison ba yëpp, ku nekk am na lu mu la waxal. Ay Abdou Nguer, ay Kayre, ay Jérôme Bandiaky, Mansour Faye, moom touriste la nekkee woon ci biir prison bi. Man daal leen laa koy ñaan, na dem toog noppi. Nit boo xasee avoué bañ condamné la, amatoo loo wax. Nagam nangu nga rek ne yaa ko jël, retiré ko, mu lay woo nga boole ko ko, amatoo loo wax ci këru àddina. Moom dafa waroon a toog noppalu ba affaire bi passé, mu génn ndànk ne maa ngi jéggalu sama njaboot, jéggalu sama famille, jéggalu Sénégalais, jéggalu ki ma tooñ, na ko na ma baal àq. Wax amatu ci. Moom benn avoué rek la nekk en tort. Maa ngi dégg ba kàddu.
Merci beaucoup, jërëjëfati Papi Cuulo. Papi Cuulo ci commentaire yi ñu ngi lay bëgg ak képp Yaa ngi ci commentaire yi.
Ouais, Papi Cuulo. Ziar bu baax.
Alors Ngone.
Waaw.
Adouche mi nga xamante ne bi dem dégg naa Ngone Saliou sax ñu koy tooñ ne ko yaa doon piégé Adouche, dugalal ko 70 000. Mu ne ñii il faut ñu lekk 70 000 parce que ñi leen doon jox xaalis, ñenn ñi exilé nañ, daw nañ, ñenn ñi ñu ngi ci kaso bi. Donc fu ñu jaar banque.
Non, dañu banque kay, parce que lii boo xoolee rek moom, dangay xam ne lii sàcc diplomatie la rek. Ndax yow lu ñu duggalal la loo xam ne mu leer na ne lii moomu loo ko, alal loo moomu da nga koy delloo moo gën. Xam nga tey nga ñëw di joxe détail naan waa bi ma procureur.
Avocat bi début ci procès bi nee na.
Waaw.
Adama dañ ko envoyé xaalis par erreur, mu lekk ko par erreur.
Nu jàpp ko par erreur, nu jàpp ko par erreur, tëj ko par erreur.
Tëj ko par erreur, mu
Libéré ko par erreur.
Dégg nga.
Ba pare ay avocat yi bizarre la ñu am ñoom, foofu ñu jëlee seen avocat yi.
Dégg nga. Tey nit ki juum yóbbu la en tant que grand monsieur gi nga doon, fekkee yow grand monsieur nga sax yow ba pare nga jël xaalis boobu lekk loo xam ne tey moomu loo ko ci 70 000, loolu rek yàpp lu nga sa bopp ba ilaa yow mi diini. Man yërëmuma ko sax Adous fu mu toll nii, mais ay maamam, kuy sa maam Adous, ay bu ñu tàppee ba gis sa maam ndekete dafa amoon benn 70 000 jàmbur boo xam ne da ko maasé woon ba pare war koo fay.
Ñu envoyé.
Dafa am leen loo xam ne déggoo li ma la wax, lii dafa nekk loo xam ne lu doy waar, lii dafa ruslu, gàcce la, gàcce la. Moo leen wan ne tooñ dafa baaxul. Yow xamoo ndax tey jii ñun patriotes yi ñoo la doon testé sax pour dugal la benn kii pour xool la, nga jël xaalisu jàmbur lekk ko ba pare tay ba ñu woo la nga bëgg a naan li ma seeti Abdou Nguer moo tax gars yi di ma kii. Xam nga mooy li may wax chaque jour, da ngay gis tey ku lu naay def lu leen neex ba pare bu ñu waxee ñu jiñ ko Ousmane Sonko wala dara. Lii ñu ko def nii bàyyi ko nii, bu doon nguur gi fi nekkoon du ñu bisi de ci saa mori mori baaba du ñu bisi, dañ ko fay teg foofu. Ça fait l'occasion parce que waxkatu musiba la, koo xam ne da ngay toog ci plateau yi di wax ay bal, te bal yooyu nga wax kan nga koy wax? Gouvernement nga koy teg di saan def lu leen neex. Gis nga ñi leen toogoon seen kër di leen fayal loyer, ñee ngi fee tubaarkàlla fii aji nañ ca miiri miiri guddi ya, ña ca des daw nañ, tàllal nañ te dootuñ ñëwati ba ici repose. Parce que lii mooy dëgg. Xam nga tey yaa tooñ 70 000 jàmbur ñu jël ko, ana nga naan li ma seeti Abdou Nguer moo tax. Li nga seeti Abdou Nguer, Abdou Nguer daa toog wax lu rëy, ñu def ko lu rëy teg ko fa, nga toog yow def lu rëy 70 000 jàmbur, 70 000 jàmbur yooyu. Man ma doon procureur, 70 jours laa koy tegal yu saf sàpp, journée bu ne 1000 francs, 70 jours laa koy tegal. Parce que lii boo xoolee genre sàcc la rek. Bamba yónnee nañ ma loo xam ne moom ma ko.
Ma jël xaalis ba lekk ko, leer na ma moom ko bi ñu ne plainte ñëw na, ngay doog a dem di ko delloo. Nit ku ci nekk tey da nga war a am loo xam ne da nga koy xool ci sa bopp ndax ëllëg. Parce que
Mais dégg naa procureur da ko laaj ne koy, da ko wax ne koy: est-ce que xam nga li nga def sàcc la? Loolu dafa xaw a ruslu sax ci devant.
Ah mais sàcc la.
Ah, mais xaalis boobu moomul.
Ah mais ñëpp sàcc la ñuy wax de, li mu def nii sàcc la donc.
Boobu moomul. Nga dem retiré, borom wala damaa juum, nga jël continuer jël naan après dama koy fay.
Damaa juum, nga ne ko damaa nekk plateau. Xam nga bu doon gisoo wala gis damaa juum, nga ne damaa nekk plateau, su ma paree yónnee la ko. Nga pare jël xaalisu jàmbur kaala woo ko, nga toog ba nga dégg allo procureur nga naan da ngay fay, wala nga dégg allo commissaire naan da ngay fay, nga war a xam ne lii tamit jaaru sàcc la rek.
Nee na commissaire
Yu mel ni gis nga yu mel nii Bamba, yu mel ni dañ ko war a éviter. Mooy li may wax si Ousmane Sonko rek, képp koo xam ne da nga jógoon tey def ko dara, da ngay toog ba nga xam ne xoolal ay mbir mee këpp waat sa kaw, nga dund loo xam ne tey du la laal, du la jege. Te tey xaaj bi yëpp loolu moo leen dal, dañoo wax ba tëj seen bopp, def ay yëf tey ba tëj seen bopp. Xam nga ne tey jii 70 000 yooyu nga olda, 70 000 yooyu tey mënoon nga cee tëdd la xale yi doon wax olda olda da ko olda, mënoon nga cee tëdd tey. Lu ma la wax 70 jours, procureur mi daa baax sax, waaye yu mel nii xanaa xamoon na sàcc yu ñàkk fayda yi, ay ginaar ak ay nen ak yi teg nañ ci nit at.
Hold up.
Da ko olda.
Ci hold up.
Xale yi sule.
Wala round.
Hold up bi maa ngi doon dégg ci hold up électoral. Hold up.
Maa dégg xale daal da ko olda sàcc.
Doy na waar.
Lii moom sàcc la donc, waaye moom grand monsieur gi mu doon lii bu mu ko dalati. Lii bu mu ko dalati, responsable bu mel ne moom, wax dëgg Yàlla bu mu dal lii moom bu mu ko dalati. Toog soo jël 70 000 jàmbur yoo xam ne moom ko defoo ko.
Cécile Benaté, merci beaucoup, jërëjëfati Ngom. Lan moo tax Mimi Touré tëj ay commentaire am tey?
Papa Ibrahima Faye Allemagne, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. La tax mu tëj ay commentaire am nag bokk na ci dafa publier ne président Sall daal xam ne daal jàpp na ne xëy na profilam warul mën a nekk secrétaire général ONU, parce que li mu joxe ci ay critères yu war a nekk secrétaire général ONU, nee na daal moom gis na ne daal bu Macky Sall moom waru caa mën a bokk, ndax dafa wax ñoo xam ne ay nit ñu set lañu, ñu am jaar-jaar yu set, ay profil yu baax. Moom nag Mimi Touré ci mbindam na mu bindee daal Macky Sall moom warul sax bokk candidat bay nekk ca président ba. Bi mu ko defee nag publier ko, vraiment mu am ci sax ñoo xam ne ni nag man activiste républicain yi dañoo ñëw dalandoo ci kawam. Mu am ci tamit ñoo xam ne ni ay ñoom dañuy wax ne Pastef la ñu bokk, mais d'accorduñ ci li mu wax. Parce que candidature bi du candidature Sénégal, mais candidature Union africaine la. Macky Sall tamit foofa bu fa demee sag la ci Sénégal, kon Sénégal yi dañu ko war a jàppale, ñu bañ a mélanger yëf yi entre Macky Sall APR ak Macky Sall bii représenté Afrique. Mais tey daal commentaire yi bari na bari goo xam ne ni Mimi Touré xaj na musuma seetaan wax dëgg Yàlla mu tëj ay commentaire, waaye tey jii daa mujj tëj commentaire. Parce que commentaire yi daal mel na ni daal foofu moom d'accorduñ ci ak Mimi. Waaw, man daal wax dëgg Yàlla yëf yi jaaxal na ma trop daal. Mimi Touré vraiment, Bamba, am naa lu ma xaw a lënt ci diggante Mimi Touré ak président Sall, parce que Mimi Touré ak fi Macky Sall jaar ak moom yépp, tey jii mënta ba munu koo wanaasu, ak li mu yàq Ousmane Sonko lépp, tey jii xajoon na Ousmane Sonko. C'est-à-dire dafa am ñaari doy waar daal, maanaam Mimi Touré bi nga xam ne nii li mu doon wala ñun suñ ko xamee, ndax Mimi Touré ba mu nekk AJ/PADS nag, wax dëgg Yàlla ñun ñu bari xamuñu ko woon. Biñ koy xam mooy bi muy ànd ak Macky Sall, fi mu jaar ak président Macky Sall lépp ak li ko Macky Sall defal lépp. Waaye tey jii Mimi Touré moom mënul dara ci président Macky Sall, waaye fi mu jaar ak Ousmane Sonko li mu yàq Ousmane Sonko lépp, tey jii daal moom xajoo na ak Ousmane Sonko. C'est-à-dire daal loolu daal Bamba.